Internautes yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan te ñëw fii tey seen émission Seeti Mbër, seet si xale boo xam si nii dafa bokk si làmb. Te boo ne Géejawaay, ay champion yu bëri sa xel day dem si ñoom. Ku si mel ni Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, ku si mel ni Elton, ku si mel ni Les 2, ku si mel ni Guy gi, bëri na, ku si mel ni Sakho Dior, ku si mel ni Alioune Seye, Alioune Seye 2, ak yeneen xale, ku si mel ni ñoom Marley, bëri na, ñoom Pape Mbaye, ñoom bëri na ay xale yoo xam ne tey kenn mënu wax làmb génn leen ci. Ci biir xale yooyu ñu ñëw génn si kenn muy Pape Sakho. Pape Sakho, SBT ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen fay bu baax a baax a baax, di am mbégte si yéen, di leen delloo njukkal bu baax a baax, di sant suñu waa kër, sama yaay, sama papa, samay mbokk, di sant waa Géejawaay ak 100% Géejawaay yëpp, maa ngi leen di bëggee, bu mag beet bu ndaw bi, di sant suñu waa école, samay coach, ñoom Iba, ñoom Boy Thiam, di sant suñu royukaay bu baax muy Marley at Pape Thiam, waaw.
Seen émission Seeti Mbër la, SBT Média. Abonné leen, ngeen bës seen tous cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën si ànd ñun. Wax naa leen Facebook, Twitter, Instagram, boo ci dem fekk ñu fa, wala suñu site internet www.sbtmedia.com. Di nuyu nag kenn koo xam si ni kenn la ci man, muy Laay Ñaan borom Brésil. Tey bu ñu fi ñëwee donc bokk na si li nga xam ne moom moo tax tey ci lu gàtt ñi nga xam ne ñu ngi la seetaan te miinuñu la, kan mooy Pape Sakho?
Pape Sakho, waaw, benn xale la nekk jeune talent, nekk si làmb, xaw a am retard tamit aussi tamit quoi. Yàlla dogalam, jàmbet pexem. Waaw, bëri naa deux combats, sama premier combat.
Ñëw ci combat yi, mais ci li nga xam ne miinu la, maanaam lan moo la boole ak làmb? Pape Sakho, lan moo ko boole ak làmb? Màgg bëri la wala dafa doon bëre bi?
Non, waaw, daanaka màgg bëre la nag. Waaw, màgg bëre la. Lu ma gën a dugal si làmb moo ngi tudd Père Balla, si la bokk, ndax maa ngi ànd doon Youssou Ndour, ñu bokk atelier, nekk menuisier. Heure bu ñu xëyee di boofu di bërëntu di fowantu noonu, tournoi ñuy teg tournoi wargaa suukar, xam nga, Yàlla di ma dogal nag ma koy jël, may rampe di rampe ba grand koñe nag, xam nga, jàpp si bu baax, ñu si mel ni waa Baxdaat ñëpp jàpp si. Su ma amee combat, xam nga, mu mel ne mbër bu mag ma yoon, musuma génn sama kër te sama rongoñ tuuruwul ndax mbégte quoi. Loolu ma dugal si làmb, plaisir bu baax moom si gën a dugal, moo yàq sama métier, moo yàq sama métier. Menuisier laa doon liggéey, mais làmb moo yàq sama métier. Su ma musaan bu bëri ji, sama yaay daf may boole sama patron, sama patron fekk ma ba si biir làmb ji di ma dóor. Noonu la ne ngem bi lañ may dóoree ba kër ga. Barki Serigne Saliou, si ngem bi lañ may dóoree ba kër ga. Teewul tamit mën nañ garaawul, yoon bi moom dafa métti rek, mais dina baax incha Allah. Waaw, loolu ma dugal si làmb, plaisir rek.
Ñu arrêté tuuti ci sa enfance. Est-ce que Pape Sakho jàng na école wala jàng na daara?
Non, franchement parler nag, ah non, jàng ma école. Je ne sais pas avec toi quoi, ok.
Non, noo ko waxee ni nga waxee nii sa waay leerul nga de.
Ma ne non, jàng ma école, mais am na lu ma jot a xam daal, waaw.
Mais ni nga ko waxee sànq ci français loolu laa bëgg nga.
Mais man, je ne sais pas avec toi, je ne sais pas avec toi, ñoom xam nañ, je vais connaître très bien gars yi.
Classe góor ñi nga bàyyi wala juddoo dugg école?
Non, jotuma dugg école, mais jàng naa alxuraan nag. Waaw, jàng naa alxuraan, waaw.
Wàcc nga?
Non, wàcc ma moom. Man damaa lëjoon quoi, damaa lëj, sama xawoon lëj quoi.
Xanaa nga naan jàng xanaa di ñibbi?
Non, alxuraan aliwe te aliwe di jàng, jóge foofu jaar arab. Arab bi tamit man fu ma dugg rek, benn nañ naa benn saako soble, benn bu si yàqu dina yàq ñëpp. Man noonu laa meloon. Am na ñoo xam ne dama dem ba nga xam ne dañuy war a jàng, ma ne buñ jàng nañ dem rëbb ji, dem ay àll baay ñax, xam nga, di rëbb ay picc, di lakk ay përëm, xam nga. Mais Yàlla dogal na nag mosuñu jël alal jàmbur, Yàlla suturaal nañ si loolu, waaw.
Tey sa rakk yi nga xam si ñu ngi seen buntu àdduna toll si jàng, ban message nga leen lancé? Parce que bi nga maa gën am nga loo si, malgré yaa ngi lijjanti sa bopp ak yaa ngi lijjanti sa mbir, mais ñàkk jàng gi am na benn côté boo xam ne dañ la xaw a empêché tuuti.
Waaw, ba sànq nii ba may dem si benn conteneur, maa ngi koy wax booy ma àndal Abdou Ndour, maa ngi naan ko bu démb doon tey moom dinaa xaw a jàng tuuti, dinaa xaw a jàng tuuti, mun a xam lu bari, ndax parce que ñun suñu liggéey dafa am lu dafa laaj tuuti jàng. Moo tax des fois nag damay for, xam nga, ku si mel ne alaaji, mais tamit ku baax la, parce que woo na ma ba sonn nag pour jàngal ma. Waaw, ma naan ko tey suba négligé, gis nga lu ma la doon wax mooy ngi gars yi dañu lay woo di la laaj affaire yooyu, comment ku si mel ne Boña bu dégool, gis nga moo ngi dóor mbëri te seen loxoom laalu leen. Barki Serigne Touba, dama ko ñee si côté boobu. Mais man moom nag moom dinañ mës a laale moom tamit aussi tamit. Waaw, dinañ mës a laale.
Sa diggante booy ñaar, lu tax nga ne di ngeen mas a laale, dinañ ci ñëw. Mi ngi noonu muy SBT Média, seen émission Seeti Mbër. Dégg ngeen ko, muy jàng lu am solo la. Jàng it taxut a réussir, mais nga toll boo nekkee xale toll si jàng, jàngal. Ginnaaw bi njàng mi doxut, dégg naa sànq nga wax atelier menuisier, da ngaa dem jàng métier bu ñuy wax menuisier.
Waaw, jàng naa menuisier moom. Sama néeg lu fa nekk yëpp maa ko defar, te ni si ni may waxee liggéey mécanicien bi nii nii nii, lu fa nekk maa ko defar.
Parce que man Li tax ma mu jaaxal ma, dama laa ñëw fekk la nga ibbi ay moto di ko defar, ah, te yow menuisier laa dégg fii nga wax ne moom nga jàng.
Waaw, mécanicien bi nag maa ngi ci bëgg a yàgg. War naa see mën a def ay 9 ans wala 10 ans. Waaw, franchement parler, saa war naa ko see mën a def quoi.
Kon daal su ma dégg, am nga ñaari métier: am nga métier menuisier, am nga métier li nga xam si moom mooy.
Ñett at bëre bi. Nit ñi nag, ku nekk da ngaa yor sa làmmiñ at sa bët di wax. Mbay, léegi da ngaa bàyyi bëre, léegi jaay taar nga. Pourquoi ça? Mbër warul bëgg boppam. Mbër nit la, parce que nekkul xar bu ñu ko takkul woon day dem lijjanti ci boppam, n'est-ce pas? Kon ñun ay doomu aadama lañ, yàppat sidik deret mooy daw suñu seen yaram, n'est-ce pas? Kon amul leen loo xam ne war nañ ko mën a maltraiter quoi. Comprendre nga? Nañ bàyyi nit bu sangoo ba set sax, sol yëre bees sax, ñu ne ko kii du mbër, jaay taar la. Parce que non, loolu noonu du man. Lu gën a yokk tax ma bëgg, man undu laa woon, mais lu gën a yokk tax ma bëgg sama bopp, dama doon ànd ak Balla Gaye 2 di ñëw saal ba ku deewar sa bàmmeel. Wallahi, dañ doon ànd saal ba, su ma ñëwee sol sama tenue dugg, mun ma bul entraîné, teel yére yi ba keroog ngay def lu ma la wax. Wallahi, mujj gi damay yàq sama yére. Su ma ñëwee sol takk daal yi bees tàq dem entraînement, ñu ne kii mbër jaay taar la, du dara leen. Mais daal seerul, dama sama liggéey moo ma ko may, am naa droit sol loo xam ne xam nit ñi tamit bu ñu ma gisee mais nawloo. Mais du ma sol ay pàcc sa takk ay fas, takk ay téere nii. Man samay téere sax dama koy nëbb, wóor na alxuraan, lu may takk sa téere bëriwul. Mais nag des fois damay bien moom sama bopp, am na foo xam ne milieu boobu su ma war a dugg naa takk nag, xam nga. Mais du ma yor jikkoy mbër daal. Nekkul mbër nga rek da ngay def yëfu dofa nii nii nii. Noonu bu ñu demee ba si géew ba, waaw, la ñuy xam. Man musuma dugg stade nit ñi seen xel ñaar. Non, musuma. Ñu ma xam dëgg, su ma jàppante mbër dañuy wane ginnaaw ñibbi, xam ne laa mu jeex na, barke alxuraani karim.
Muy message bu am solo boo xam si ni dégg nga, nee na Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, moo ko wax ne ko c'est-à-dire que mbër da ngaa war a bëgg sa bopp, di solu, ah, booy dem entraînement nga solu rafet, sol loo xam si nii, parce que entraînement it ak tilim munta ànd. Bu dee ci contact, il faut nga taq suuf ak yooyu noonu, loolu amul problème. Mais salle musculation boo fay dem, war nga mën a sol loo xam si nii donc dafay méngoog ci endroit bi nga xam ne foofu ngay dem. Muy Pape Sakho. Mais Pape Sakho, ñu ñëw ci mbapat. Pape Sakho mbapat na fan fan la mbapat?
Man mbapat naa ko ñu ama, mbapat naa Parcelle, mbapat naa stade Ndiarème bi, mbapat naa si ay koñ tamit aussi, waaw.
Tey ñoo xam ne si daan nga leen ci mbapat, ñoo xam ne làmb xam ne leen, wala yow ñu daan la ci mbapat te làmb xam ne ko ci mel ne kan ak?
Waaw, ku si mel ne Papa Boy Djiné, noonu lañ si làmb, champion la, xam nañ si làmb, daan nañ, daan na ma mbapat bu gën a rëy géejawaay. Koo xam ne Balla Gaye Modou Lo danoo bëre samedi, man ma at moom ñu bëre dimanche. Moom donc ne xaw na sàcc Modou Lo tuuti, man ma xawoon sàcc Balla Gaye tuuti. Ñëpp di xoolee comme làmb bu démb bu passé bi, comme Balla Gaye Modou Lo, ñu ñëpp ñoo leen fi indi. Mais champion la, ndax na ma daan na ma, waaw. Jël bu rëy.
Boo ñu daan ñëwlaat ci combat bi seen diggante yow Papa Boy Djiné.
Waaw, combat bu bëri woon la coow nag tamit, combat bu mbapat bu bëri woon coow. Waaw, dafa lëj de kooku guddi léegi la gars yi ñëwee nii sax, barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Waa champion la nag daal, waa ju baax la.
Combat bi, arbitre sifflé, yéen ñaar nan ngeen bëree ba mu daan la?
Waaw, parce que danoo arbitre dafa sifflé, mu daw ngàdd ma, ngàdd ma mëninam la, mu daw ngàdd ma tell avant bara bu amoon resese tuuti rek da ngay ari, da ngay daanu. Ma génn saako yi, ñëwaat, ñu jàppante ba bëgg kaa def Balla Gaye Ousmane Diop, xaw a génnee sama loxo ni pour mu mun a jàll, ma mën ko dóor tànk. Far yàlla nag, xam moom dafa sob, booy bu sob la quoi. Waaw, booy bu sob la, billaay wallaay. Mu jaag jaar sama ginnaaw, laalu ma sax, dafa jàll sama ginnaaw rek ma dëpp. Waaw, jël bu gaaw daal, jël bu gaaw. Ñu jógee foofu, ñu jox ma ku ñu naan Abdourahmane Mbër xiif. Ba ma ko jëlee tamit, gars yi yëpp seen xel dalut, ay champion ñëpp di ma woo naa ma dellool avance bi. Ku si mel Mbapat laa nekk, mbapat bi laay wax.
Laa nekk ba tey de.
Combat boobu laa mës a jël. Waaw, combat boobu laa mës a jël, mel na ku bëri ji arène, parce que ay champion ñoo ma doon woo naa ma dellool avance bi, booy bi kenn du ko daan, affaire ñoom rawul, xam nga, a jara sax ay tudd seen tur quoi. Man leen garaaw. Ku si mel ne Pape Thiam di ma encouragé at Marley, naan ma yaa ngi bëreet booy boo xam ne nag tant que ndigil laalu suuf daanuwul, mais xam nañ lu ngay bëree, xam nañ lu ngay bëree bu baax a baax a baax, xam nañ ne koo jàpp boo caaxaanu làmb ji jeex. Ni lañ ma ko waxee ba làmb ja, sama entraîneur bu ma yóbbu dana na yow tollatoo fu ñu lay coaché si ay mbapat, demal la sa xel may. Arbitre bi ne pip, ma daw dëbb ko naax, def ko Balla Gaye Modou Lo, dama ko fel, ñu def benn relation, ma ba taxu tël loxo bi. Kii Ablaye Ñaan sax xam na si dara.
Alaa ñaan sama waa ji baax la nag aussi tamit. Moom bu sañoon tey ji maa ngi toll fu mbëri di toll, mais Yàlla dogalam jàmbet pexem. Tey ji lu la booy raw tamit, bul xool lu la booy raw ne ba gaañ sa bopp. Da nga def loo xam ne comprendre nga ëllëg di nga mën a tolloon ñoom. Tey mënu ma tëkk instant yi benn mbër boo wax mu ne kooku kenn xamu ko, loolu la ñuy wax. Mais tey jii man xam naa, gëm naa gëm boo xam ne su ma bëriwaatee benn combat, benn wax ma la ñaar, wax ma la ñett, benn su ma ko bëriwaatee damay génn incha allah.
Wala ma jóg fii naa jox adversaire wala nga wax adversaire bi nga bëgg incha allahu taala. SBT wax naa la moom bu jëlsi nañ la incha allahu taala mooy am nga combat, ndax Yàlla dogal na ñi jëlsi woon ñëpp parce que am nañ combat. Te fii SBT wax naa la fi la mën mi tàngee. Promoteur yi bëgg combat yi neex SBT lañu abonné, amateur yi bëgg di seetaan combat yi neex SBT lañu abonné. Donc fii la mburu mi tàngee. Wax naa la li nëbbu SBT ñoo koy feeñal, ndax champion nga bokk ci làmb. Léegi ñu génn mbapat bi ñëw ci li nga xam ne moom moo di arène bi. Sa premier combat arène yow ak kan la woon?
Maa cité bu écrit ñoom Saakees. Maa cité bu écrit ñoom Saakees la. Saakees nekk sama xarit. Amaana sax man daaw du ma jege si kër googu. Ñu bëri dañ naan duñ woowatuñ ma Pape Sakho, Balla Gaye lañ may woowee. Ma leen bu leen yàq sama tur, woo leen Pape Sakho, parce que damaa roy ba dàq. Mais dëgg la, mais dama roy ba dàq, mais dafa jar a roy. Barki alxuraani karim, su ma xalaatee lu bëri loo xam ne moom ko doon defal moom, ah mooy loolu. Comme man moom daal comme ay xajar moom dañuy gisante léegi léegi xuloo léegi bu gis ma saal ba ne su ma jeexee du ma faale, su ma nekk si état du ma faale. Barki alxuraani karim danaa dama nga liggéey. Sama deuxième combat wallahi dafa ma tiim ne ma billaay boo dem ñu lay daan. Ma ne lu tax nga wax munoo sa premier combat da ngaa ñëw ma la da ngay daan jox la xaalis. Barki alxuraani karim sama premier combat lu ma ràngoo morso bu xonk bi moom ko jox. Barki alxuraani karim, parce que man bu ma fi toog fii di tudd ay Balla Gaye, gars yi di xam nga gars yi moom xam nga dañ naan ñii dañuy toog naan dañuy xànju wala dara, mais billaay wallaay sama billet sama musuma am combat te jëndul billet yi. Man rek mun naa jënd billet sama bopp, mun naa jaay sama benn sœur. Gis nga man maa fekk sama liggéey taxuma kenn di ñaan, parce que fii koo fi ñaan dalay xamante après xam nga du la fajal. Mun naa jaay samay moto jënd billet, du dara si man. Samay supporter mun nañ ko jënd, mais ku si mel ne Balla Gaye su ma ñëwee taxaw danaan demal demal nga jël billet yi, même boo jël avance jël nga billet yi nga ma ñëw ma jox la wallaahi. Mais dama amoon blessure nag moo tax.
Premier combat laa bëgg ñu taxaw fa, sa adversaire naka ngeen bëree ak ba sit bi am.
Nan la dama ko dóor mu daanu. Dama ko dóor mu daanu.
Est-ce que bi nga ko doon jël xam nga ko?
Ah, billaay wallaay ba léegi suñu bëri tey gisante wuñ.
Bi nga ko doon jël xam nga ko? Ci biir géew bi ngeen gisante?
Biir géew bi lañ gisantee. Mor Mbaye moo ko tëgg.
Ngéwél gi production.
Ngéwél gi moo ko tëgg. Pikine laa ko fekk jël sama avance, mu ne ma sa adversaire doo xaar, ma ne ko awma temps pour xaar ko, nu mu toll pare naa. Wallaahi.
Arbitre bi sifflé nga dóor ko mu daan.
Arbitre bi piip mu dóor ma. Mooy dama jàpp ne woon sax xam peut être dama jàpp ne si mbapat lañ nekk. Arbitre bi ne piip mu pompé ma teel ma sama xel ñëw, ma daw mépp, mu yaakaar damay dóor, ma daw kor ko, mu pompé ma pompé, mu dóor ma dóor, ma bàyyi mu dóor ma pour loxo ko rek dóor mu yegg teer.
Nekk sa premier combat, première victoire arène.
Te premier combat, première victoire, première dóor mu daanu.
Nga ñibbi si noo ko dundee keroog?
Waaw, bu may ñibbisi dañ ne bul munoo mu xajoo si koñ bi. Kitaabullaahi laa la waatal, dañ ne ma xajoo si koñ bi. Billaahi wallaahi xajoo si koñ bi lañ ma wax, bul ñëw. Man baax daal laa dëkk ko ñu Ablaye ñaan xaw gis na nu mel. Wallaahi ñi ay bàbbeeku fu sori di ñëw. Man bu may après dama ne garaawul, am na ñoo xam ne bëggoon nañ maa gis, am na ñoo xam ne bëgg nañ xam kuy Pape Sakho tamit aussi. Su ma laaxatoo ba ñëpp dem tamit ëllëg mën naa romb ñaan kii ndax kii moo doon bëre. Ba ma ñëwee wàcc xam nga sama yaram daw, xam nga premier combat moom boo daanee da nga yaakaar ne asamaan si bi wàcc moom da nga koy téye. Xëy xam nga xaalis si di daw, xam nga ñii di la encourage, ñii di la seet si, xam nga. Mais boo gëmul Yàlla tuuti rek da nga yàq sa bopp si xaalis. Xaalis dafa am ñu ko mën a yor, am ñu ko mënul yor, am na ñu muy defar, am na ñu muy yàq. Mais am na lu xale laa ndaw, mais am na loo xam ne Yàlla jot na ma see may moom, am naa lu ma jot a xam lu tuuti. Waaw, li ñu naan boo nekkee si tolof tolof di nga xam ñu la bëgg ak ñu la bañ. Mais guddiñ toll nii amaana ne mun naa ne kenn laa dese, barki si yonenti Yàlla Muhammad. Te dama ne ko, dama ko noppal, dama ne ko comme que dem na ba demee nii, boobu mu nekk ma sama entraînement, maa ngi jeex, maa ngi tuuti, xam nga ba nii samay waxee damaa tuuti, maa ngi xam nga mu ne ko Amet léegi est-ce que duñ bàyyi bëre, comme que instant yi métti na ñëpp daw ma. Mu ne ma barki Rasulilaay doo bàyyi, billaahi wallaahi wa taalaahi. Amet Ibrahima ñaan Yaya, wax dëgg fa neex Yàlla de, ah xaw ma li si xaw ma saytaane bëri doole, mais man lu may rêvé sama àdduna at lu may rêvé bëgg naa leen jàppale incha allah, incha allah.
Ok, bi nga Jógee si premier combat, sa deuxième combat.
Waaw, sama deuxième combat, ki moo ko tëgg ti tax am na ku ko tëgg de, As moo nekkoon sama manager. Balla Gaye 2 moo ko joxoon sama kii licence. Mu ne kii sama rakk la, sama jarbaat la, daa bokk si man. Jël licence bi woo As, mu ne demal nga fekk As nga jox ko licence bi. Ñu xëy si lendemain bi mu woo na ko Pape Sakho, mu ne ko waaw, mu ne ma am nga combat de. Ma ne ko markal la. Mu ne ma est-ce que mën nga fee ñëw? Ma ne ko waaw. Ma taal sama oto gaayan bi ñu dem, ma wàcc fekk fa Alioune Seye Junior. Tamit moom moo ma xam, may man xaw ma ko, moom xam na ne moom xam na ma, moom nee na xam na ma, mais man xaw ma ko woon. Ma ñëw nuyu ko, na ko sama gaayan na ko si loo nekk, yaa ngi si jàmm. Dugg man moom nekk ma mbër siisumaan yooyu ñëw fekk foofu di ñoddi yooyu noonu. Ñëw naa jox ko cër, jox ko lu moom. Dugg as na ma kii la, ma ne ko kii la, ma ne ko man kii de xaw ma ko. Mu ne kii may Alioune Seye Junior. Ma ne ko ah, ma ne ko waaw, ma ne ko yow de ndigal laay wuyoo, nagam Balla Gaye moo ñu boole te man Balla Gaye moom ndigalam laay wuyoo. Mu ne ma kon baax na, suba ñëw jël si avance, ma jël si avance bi, ñu war a dem signature, ma voyage ñëwaat doon contact, sama loxo bi am problème. Mais comme ni ko Balla Gaye doon waxee rek, comme contre Modou Bombardier ba mu feebaree, ndax toog nañ ma ne ko mbër est-ce que doo bàyyi combat wala nga ñu aj date bi quoi. Mu ne ma non non, sama ngor mayu ma ko, sama xel dem si loolu tamit.
Digganteem ak Bombardier.
Waaw, nii lañ toogee. Man xam naa ne man wérul, man xam naa ne wérul. Barki alxuraani kenn ku deewat sa bàmmeel, xam naa ne Balla Gaye mii wérul. Balla Gaye bu taxaw dëgg comme man lay mel.
Pape Sakho mi ngi ñëw de xel booy yi. Booy yi ngay waxal ni booy yi duñu ay tapet de.
Non boy, non, franchement parler, man lu ma lay wax rek, je ne sais pas avec toi, man dama pare fépp fu mu nekk nii.
Français bi làkk nag ngeen baal ma ci, waaye man xaw ma, man mi mu toog sax xaw ma yan français lay làkk.
Non, je ne comprends pas, je vais regal compris.
Benn problème.
Billaay walaay.
Grand bi tooy na parce que bi la grand waxee kaay jàng, boo jàngi woon dëgg di yëpp du la ci fekk.
Non, am na lu ma jot a jàngal, lu may làkk nii yëpp moom ko jàngal. Alaaji la de, lu yëpp alaaji la rek, alaaji la.
Ok, donc sa diggante Alioune Seye Junior bi nga ñëwee ci biir géew bi.
Waaw, ba ma ñëwee suñu biir géew bi, maa ngi gis suñu ñaari entraîneur yi taxaw, ku su mel ni Ibba ak ménageur am kii coach am, ne waaw li ngeen li ñu def nii. Gars yi après wooñu ñu mën ñu leen ah c'est trop tard, parce que moom après dafa toog ne man kii dama kaa xam te xaw ma. Ma laaj ko loolu, mu ne man kii dama ko yàgg suivre si làmb, si mbapat mbapat rek. Man sama tur moo jiitu sama jëmm, parce que man gars yi dañuy dégg kuy Pape Sakho sax, ndax mbay warax lañ xamoon. Après man tamit ku ci mel ne Cheikh Ndigal Fall Baye góor sama sëriñ, xam ne sa tur boobu tegg na wut quoi, rafetul. Ma ne kon xaa ma jéem a jël si idole si Balla Gaye, tuddee sama bopp Pape Sakho numéro 2. Mais effectivement nag ah Pape laa tudd. Waaw, mu na pour ñu jàpp ma, man Pape laa tudd. Xam ne man pare naa fépp.
Sakho Balla Gaye daal nga jël.
Waaw, Sakho Balla Gaye la. Waaw, Sakho bi Sakho Balla Gaye la. Waaw, te moom moo tax ma sàcc ko sax. Waaw, mel ne ko bokk si famille bi, parce que dugg na su ma duggee si làmb moom, franchement parler, moom nga may da nga yaakaar ne man moom deret di benn lañ. Waaw, te bokkuñu, xam nga loolu mu nekk làkkal ñu nekk làkkal rek, mu nekk doomu Casa ñu nekk doomu Casa. Waaw.
Sa diggante Alioune Seye nu naka ngeen bëree bi arbitre sifflé?
Waaw, bëri nañ, mu daw ërtal ko, mu daw arrière, ma fekk si ko rek, moom loxo yi daa jot. Nu mu guddee noonu la loxo yi jotee, day dóor te du ma dóor, mu metti ma torop, may dóor te du dóor. Ma ne kii su ma xam ne kii instant nii fu mu prêtement parler fu mu nekk nii moom a gën a pare fépp, ndax parce que Balla tamit waxoon na ma ko, nee na booy dem ñu lay daan parce que pare woo. Non dëgg la, man nag pare moo woon, parce que entraînement bi sama entraîneur wane ginnaaw ma def lu ma neex, suñ ma def lu ma daj ci premier combat bi daju ma ko si deuxième combat bi moom. Métti bu ma sentir si premier combat bi daju ma ko si deuxième combat bi. Waaw, deuxième combat bi dama toog yaakaar ne man mbëru grand combat laa. Léegi bu ñu demee nekk si biir géew bi, mu tuuse ñu tuuse, muy tuuse, mu dóoree rek ma sëgg daw jàpp. Ba ma dawee jàpp noonu, ma xam ne kii nii fu mu nekk nii moo ngi si dara, may xool na laay génnaatee pour mën a lijjanti sama combat. Mais man xam naa ne man moom du ma gaw ma ne nit dina ma gaaw a daan ba jaaxal ma, déedéet.
Nan la la daanee?
Waaw, nu ma daanee danoo tuuse, après si laa dawee génn si wetu saako yi noonu, mu daw jël sama tànk, mu dóor ko tànk daw xaw daan naa ko si ginnaaw saako yi nag. Man daan naa ko si ginnaaw sa première action, daan naa ko si ginnaaw saako yi, mais arbitre c'est le maître de terrain. Man xaw ma, man nekk ma fii, yàlla daf ma dogal ne man dañ maa xaw a yar si benn côté. Waaw, man moom su ma nekkee si stade at nu may waxee, nu may communication nit ñi moom, waaw loolu moom mën naa wax trop sax. Waaw, mais à part ça moom buñ ana yow ana man rek non.
Bu ngeen ñëwaatee ci biir géew bi,
Suñu koñ sax dañuy wax, dañu naan kii est-ce que complexe la, te bu demee stade daf ñuy jaaxal.
Bu ngeen ñëwaatee ci biir géew bi.
Bu ñu ñëwaat si biir géew bi ñu bëre, ñu leetoo, ñu tuuse ma, mënu ma ko tuusee rek sama loxo bi yënguwaat, ma xam ne instant loxo bi mënatul, ma téye ko, muy dóor may baare, muy dóor ma ba ma kaaw ba génn, ma lijjanti ba génn. Sama entraîneur woo ma pour ñu defar loxo bi, ma ne ko toogal toogal boobu ma ko wax, ma xam naa nag man su ma duggee si biir géew bi moom non beneen dafa mel ne ay dañ may xaftal quoi, man dañ mel ne dañ may xaftal. Ñu ñëwaat ma dóor, ma xam ne instant yii nii mooy loolu, ma tuuse ko muy làmb kanam gi nii, ma daw di ko xar, loxo bi yëngu, ma bàyyeeku. Moom ba léegi laalu ma, maa bàyyeeku def ko adapté, mu jóg ma dem kase, mu ñu jox ko victoire am, mu ñëw gars yi na ko kii nga bëre, est-ce que xam nga ko? Mu ne kii dama kaa xam te xam ma, mais tamit xëy na jumte la rek, mais man moom ñaan ma Yàlla ku dëkk Géejawaay, ku dëkk Géejawaay nga xam ma te xaw ma la ngay bëreen man, non man loolu du ma ko def. Man ku ma xam ne Géejawaay nga bëre nga dëkk, man du ma mënumaa ñëw, mënu mu wax dëgg fa neex Yàlla, man ma ñëw jàppale la contact moo ma gën a ma bëree yow. Rëy ma si ñëw pour fekk la si école jàppante yow contact, ndax léegi fii gis naa fi tamit ñu koy rafetul trop, man loolu kontaan naa si trop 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 sax, wax dëgg fa neex Yàlla. 100% Géejawaay damay gis ay ñoom caat bu wàll dañuy jógee fi seen école di dem écurie Mor Faram, waa écurie Mor Faram dañuy ñëw sama école, xam nga di ma jàppale si contact, ñu si mel ne Pambaay, xam nga ñoom ñëpp dañuy ñëw, wóor na alxuraani karim di jàppale si Marley. Waaw, di nga ñaanal combat bi mu jëm si moom, Yàlla na ko Yàlla may ndam incha allah.
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw. Mais ginnaaw bi nga jógee si digganteeg Alioune Seye Junior, muy champion bokk ci làmb, di champion, parce que ki la daanit champion la, ndaanaan la de.
Waaw, yàgg bëre la, yàgg bëre la, mag la, mag la, yàgg bëre la aussi.
Champion la. Léegi booba léegi est-ce que promoteur yi ñu ngi lay contacter?
Waaw, Fallou Ndiaye moom ñoo ngi doon déggante ba tëggoon nañ seen benn journée, mais problème adversaire lu ma lay wax, problème adversaire laa yam, dañ ñaan kii yii famille si famille Balla Gaye la bokk, wóor. Non non, man bokk ma si famille, dama leen koy teel a wax. Waaw, Yàlla mooy bindu doomu aadama, xëy na danoo xaawal kii rek.
Nga bokk ndax saa yooyu bëri baal dinañ la am jàppal ci lii.
Waaw, sans bëre, sans bëre, sans dara, su ma neexoon si YouTube bi dama si fees dell ba bëggee dégg dëgg, barki Rasulullah, am na interview yoo xam ne dañ may ñëw di wax si nii, mais wallahi billahi wallahi man maa daw.
Waaw.
Yow ñaata appel nga ma boo bëri na, n'est-ce pas?
Bëri na.
Mais yow dama la kaa wax te ku ñu boole moo tax, mais am na interview yoo xam ne wallahi topp nañ ma ba sonn, dañ lay sees, dañ lay sees, dañ lay seesi. Man gis nga ñu seesi ba samay booy ñu ma toog moo ma gënal te du ma wax, dañ may dégg micro ma leen non booy wax nañ lépp. Waaw, parce que man damaa mën a wax ñu bëri.
SBT la bu ñu la wooyee force da nga ñëw.
Waaw, non, waaw, tàggu naa Balla Gaye de, Balla Gaye dama demal instant da ngaa fay demal la ma damaa fay, da ngaa fay, da ngaa fay.
Ok, mi ngi noonu. Léegi actuellement nii tey yan adversaire nga bëgg?
Waaw, adversaire ma bëgg, su ma waxee du ma duñ bëre man.
Non mais nga wax ko àdduna ñu xam ne yow ñii ñooy sa adversaire, parce que ku bëri Alioune Seye Junior tey dañuy wax dëgg, tey xaj na si yoonu làmb mooy yéex ak comme ni nga ko waxee, mais kon dëgg tey bokk nga ñu xale yi nekk si kaw.
War maa mën a, waaw, war maa mën a voyage naa daal ba ñëw, wax dëgg fa neex Yàlla, voyage naa ñëw naa tamit, sentir naa sama bopp, xam nga maa ngi sport instant yii nii, maa ngi xaftaan bi instant yii, xaftaan bi kay xam naa nëb na, beneen lay takk, beneen la ñuy takkaat,
Defar nga daal ba pare. Nam nga daal xaftaan bu tooy. Ah
beneen lay takkaat instant yii kay moom beneen.
léegi yan adversaire nga bëgg? Non xoolal xale yi, wax ak ñoom xale yi
Non, xale yi doo bëre, doo soo waxee ñoom ku si mel ne kii nu tudd, waaye xam naa Arafas, Arafas laa gënoon a xiif nag ci làmb.
ku si mel ni kan? Wax ay paa nag, wax say morom rek nag. Ah Ada Fass bi bëri Alioune Seye Junior ba te kii.
Arafas wala xamoo Arafas?
Xam naa Ada Fass moom mujjee bëri Alioune Seye Junior. Non, bëreegul Alioune Seye Junior, moom la Onde le Fou daan.
Onde le Fou daan, voilà.
Ada Fass bi Onde le Fou daan.
Arafas boobu noonu man ba muy bëri deuxième combat, troisième combat, xam naa ne moom am na tur moom macha allah, mais xam naa ne saa turam ak jomam moo xam yeggal fu mu yegg nii. Waaw, yàqul wax sa mbaax, waaye li ma lay wax rek yàqul dara, turam ak jomam moo ko tax mu yegg fii. Mais xam naa ne instant yii noonu làmb boole woon nañu, mais turam moo tax du ma mën a jël, danaan xamuñu ma. Mais buñ taxawoon ñi présenté wu, barki Serigne Salim Mbacke, làmb ji làmb daa ko woon, mais instant yii nii c'est trop tard.
Waaw, actuellement nii sax moom dafa nekk si guddi gu bët ndax diggante ma Tapha Mbeur taxaw na,
Waaw, du ma Tapha Mbeur, waaw, combat du ma ne si kenn daal, Yàlla na la Yàlla may ndam, ku si daan daal Yàlla nga dajet man. Waaw.
ndax ñoom ñaar seen adversaire la.
Waaw, at Koña 2 tamit combat la woon.
Koña 2 moom it mi ngi ci guddi gu bët setagul, diggante ma Ronaldo ñoo taxaw na.
Man su ma neexee ne maa ngi si guddi guddi ba sa dugul de. Waaw, Fallou Ndiaye man tëggal na ma, maat Papa Boy Djiné, Maga Seck at Baye Ma Ndiaye numéro 2 ñoo bokkoon bis.
Yow fi ne lekk nga avancé, yow fi ne su ma la déggee.
Non deet, lekku ma de, lekku ma de, parce que wax nañ, tënk nañ ci kàddu saison bi instant yii nii yaa ma gën a xam, corona bi moom mooy loolu quoi, virus nañu fu mu nekk nii.
Ok, kon daal actuellement mais yow Fallou Ndiaye la tënk ngeen, problème adversaire nga am, problème adversaire nga am.
Waaw, ku ñëw daal ma lekk instant yii nii. Problème adversaire laa am, Tamit su may jël tamit damay jël koo xam ne moom laa méngool. Du cadre ragal, du cadre dara quoi.
Léegi xale yi bëri nañ, xale yi nga méngoo ci làmb bëri nañ, xam nga say adversaire, wax nga fi ñoo xam si nii tey.
Tey lam boole woon nañu.
Waaw.
Bu abi woon na piip ma dal seen kaw. Lu ma job pour ñoom. Wóor na Serigne Saliou samay bët dafa ndaw si ñoom.
Léegi yan xale nga bëgg waxal, xale yaa ngi la seetaan.
Mais xale yi damaa man mbëri yi instant nii mbëri dañoo bëri bëri boo xam ne ay koo si koo ne si kii sax mu ne la kee xanaa nga kaa bëgg a rey. Boobu dëkk Pikine.
Ban booy?
Kii ku dëkk instant yii benn sax su ma amoon Bébé Diène sax moo ma gënal. Bébé Diène
Bébé Diène bi nga xam ne moo fi mujjee daan frère jël bu rëy bi.
moo daan.
Frère jël bu rëy bi.
Non ah baax na, Yàlla baax na, mais moom xam na ma, xam naa ko. Bébé Diène xam na ma, xam naa ko.
Foon ma sa daje.
Bébé Diène waaw, fu ñu mës a dajee moom bëri na. Man na Yàlla dogal na du ma dem ay àll baat bëre ji yooyu noonu, xam nga man moom yooyu defaguma ko, mais xëy na nag maa ngi si commencé, maa ngi si bëgg a nekk si tànk yooyu noonu. Waaw, maa ngi si
Kon daal bu corona bi jeexee mën nañoo gis ki nga xam ne moom mooy Pape Sakho mu wàcc si bëri simple bi.
bëre simple bi. Waaw, te incha allah dama koy jël incha allah, su dinaa ko jël de.
Dem Adrien Senghor dem gaal gi. Ren daal da ngaa bëgg tàpp ñaar licence.
Ñaar ba nii may wax ak yow nii ñaar laa tàmp. Man nu ma amee blessure te toog 2 ans bëréew ma, man instant dafa mel ni waa CNG laay liggéeyal, damay dem tàppe te xam naa dama am blessure te du ma bëre.
Mais chaque année da ngay dem renouveler.
Chaque année ma dem joxe 15 000 te 15 000 am na fu mu xaj ma neexee ne pare ma pour bëre pour l'instant nii ndax am naa blessure.
Mais actuellement ni pare nga pour bëre moom.
Instant nii ah bu dee suba de pare na. Adversaire laa amul, adversaire boo xam ne
Waaw, mais waxal say adversaire xa yow xam nga say adversaire, booy yi dëkk Pikine wala booy.
man daal bu ñu ma ragalee am naa benn mbër ku si mel ne Ibrahima Niane Lajor, xam nga Lajor bu baax, je connais très bien.
Ban booy, ban mbër la? Waaw.
Ah bu ñu dee man bëggatuñ ma bokk si làmb, mën naa jël samay gaaji jox ko ko. Waaw,
Wala nga dem jàmm nga xooli tarkindaay.
jàmm gën Tarki Njaay dañ lay sonal rek, wóor na Rasulullah dañ lay sonal.
Xooli fa tarkindaay.
Ñooñu bëri nañ wax bëri wax koo si ne nii mën la xaa, koo ne si maxee xaala mën la juwaalo.
Waaye tarkindaay dañoo dëgër de.
Moom ay Liss Ndiago.
Moom ay sam ay ndaana fa. Non, li jaaw fi ne nii combat am taxoon na moo xale yi amul combat fa bëri na.
Waaw, gis nga man gis nga ñu ngay wax ñii ñëpp am nañ combat te ku si jàkkaarloo man da nga naan kii moom ëpp doole wala dara, parce que affaire du kaa doole. Man 92 laa judd, wóor na Alxuraan 92 laa judd. Man su ma neexee xam nga ne man ñii laay bëreel ak ñaar ñii, non non du ma ko def. Mais xale yi ñun ñoo war a mën a mayante suñu bopp chance. Ñun ñooy ñoom làmb mooy seen métier, comprendre nga? Ma ay kii duma ko may chance, kii kenn xamu ko, yooyu noonu yooyu doxul, yooyu doxul. Gis nañ mbër bu mag bu nekk si saako yi, mbër boo xam ne moo ko gën a nekk si à fond fop, ñëw may ko loxo mu jóg.
Ok, am na benn xale bu nekk Kër Mbay Fall alma kii nu mu tuddati, Caatu Mbambara, benn combat benn victoire, dóor mu daanu la def. Sëñ Modou Ñaal moom dóor mu daanu taxawaalu sa adversaire am.
Waaw, su ma ko xamee méngoo nañ.
Ñaar làmb la, ay adversaire taay ngeen. Déggoo ma, ay adversaire taay ngeen, moom dóor mu daanu la yor moom.
Door mu daanu. Non man nag bii baa bëgguma ay door mu daanu quoi. Gis nga door mu daanu dafa yomb.
Non, moom nee na moom amul sax ma lii, moom boo dof moom boo léewtoo wàcce dóor mu
Non moo taxit man la man bëgguma sax door mu daanu. Gis nga door mu daanu dafa yomb, dafa yomb. Xam la may bëre comme Mathieu lu mu defoon bii passé, Albarka Kayre, comme Eumeu Sène Gris Bordeaux, comme Balla Gaye Modou Lo.
Albarka Kayre. Combat bu neex.
Gis nga di
Comme Modou Lo Eumeu Sène bu njëkk ba.
Modou Lo Eumeu Sène, waaw comme noonu sax ay ñëw dóor la nga wàcc wala nga def nga tarki saako yi noonu.
Bu njëkk ba.
Làmb dafa war a jàppante, ku nekk xam lu nga mëne. Gis nañ fii ñu bëri ñoo ngi lapp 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 nii sans lañuy daanee rek, mais mënuñu bëre, mënuñu. Ku mun lu Papis Général di wax dëgg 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 dëgg, lu muy def mooy bëre. Nit dañ la jàpp yegg la fu sori nga jàpp ne daanu nga fekk daanu woo. Mais fii da ngay gis ku jàpp nii rek xaw a daw plaqué taw cabaxal la rek ñu ne kooku may waaji. Man ba léegi booy nu ñuy bëri nii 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 man doyuma.
Yan boy?
Waaw non su ma waxee nii dañuy soxor lay nduru, du ma wax yenn booy, du ma wax kenn yenn booy la.